Xibaar yi marax yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikk ak yéen ci yaatal gi. Li ci gën a fës dinañ ko gën a yaatal nes tuut incha allah ci yaataluk xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Gannaaw bañ leen nuyu. Njiitu cantakuni Cheikh Béthio Thioune am na bàyyi neggandiku. Loolu nag mi ngi ko am gannaaw bi mu amee bàyyi bu aju woon ci wàllu wér-gu-yaramam ba fekk ko ca bitim réew. Dogal bi nag rot na niki tey ji, yoon atte ko bàyyi ko bàyyi neggandiku ci coow li nga xam ni moo ko fi toppoon ci wàllu ay taalibeem yu ñàkkoon seen bakkan ci Medinatu Salaam. Bu jàppandee ñu ànd ak kenn ci ay avocat, déglu ko mu indil ñu ci ay leeral ci lu aju ci liberté provisoire boobu nga xam ni jébbal nañu ko kii di Cheikh Béthio Thioune muy bàyyi neggandiku. Maître, bu fekkee jàppandi nga ci téléphone bi, allo.
Oui, allo, oui.
Waaw maître, s'il vous plaît, maître Dieng la.
Waaw, maître Moustapha Dieng.
Maître Moustapha Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Pam Ngagne.
Waaw, sa client di Cheikh Béthio Thioune, liberté provisoire am jot na ko ni ki tey ji, mu fekki beneen liberté boo xam ni amoon na ko mu aju woon ci wàllu wér-gu-yaramam. Lan nga ñu mën a wax ci liberté bu mujj bi mu aju muy bàyyi neggandiku bi?
Waaw, maa ngi lay nuyu, Pam Ngagne. Maa ngi biral ne dëgg effectivement tey jii chambre d'accusation cour d'appel de Dakar jël na dogal fekk ñu ci ñaan bi ñu doon ñaan pour ñu may ko bàyyi nëgëndiku. Dogal bi jib na tey, loolu moom ñu ngi koy rafetlu, di ko sant yàlla bu baax, di waxit ne loolu dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la suñu sartu réew tëral, maanaam ci wàllu yoon. Yoon dafa wax ne nit ki bu fekkee ne la nga xam ne moom lañ doon saytu, ñu ngi ko saytu nañ ko ba mu egg ci foo xam ne fii bis buñ ko bàyyee du am benn gàllankoor ci liggéeyu justice. Ñu xool yi tamit ne buñ ko bàyyee du am benn jafe-jafe bu nga xam ne dina ko am ci askan wi, rawatina ku mel ni Cheikh Béthio mu fekk si wér-gu-yaramam. Docteur bi nga xam ne moo ko doon xool wér-gu-yaram nee na kat ay la yéwén kii wér-gu-yaram mayetu ko muy nekk ci milieu boo xam ne dañ koy tëj. Loolu yaakaar naa ni maanaam sart yi nga xam ne moo tëraloon ñu bàyyi ko bàyyi ndëgëndu ki yépp dafa yemboon. Looloo tax tey ñu nga rafetlu def ñu dogal bi nga xam ne justice Sénégal jël na ko, mais Cheikh Béthio Thioune nañ ko bàyyi, may ko bàyyi négandiku, ñu continuer liggéey bi. Loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di ci ànd nag ak dal aussi, di rafetlu vraiment liggéey bu rafet bi nga xam ne sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk maanaam justice jël nañ ko tey jii.
Voilà, jërëjëf maître Moustapha Dieng, ñu ngi lay gërëm di la sant. 20h incha allah dinañ jokkoowaat ak yow ci kàllaamay tubaab lay doon. Xibaar yi marax yi askan wi ci la ñuy wéy ak yéen ba tey ci Télévision Futurs Médias. Lu toll ci 50 ci ay étudiants yu géographie, ñoom nag ñi ngi amal lu aju ci seen ñaxtu yi ñu fi amaloon sax grève xiifal. Ñi ngi koy amale nag ca faculté des lettres ak sciences humaines. Li ñu bëgg ñooy ñu inscrire leen ci master, ndax dañ ko yéexal te ñu jàpp ni kilifa yi ñoo ko tey sax bañ ko waxtaane ba mu saafara mën caa am. Loolu nag moo tax ñu indi ci seen ponk bi aju ci xeex ko muy xiifal bi. Maymuna Njaay Kolo Cissé lañ ci àndal.
Yii ndongo nekk ca daara ju kawe ji ci Ndakaaru, ñu leen di tàggat ci géographie, am nañu lu leen metti gannaaw ay pexe yu ñu nasoon ci fan yi ñu génn. Tey ji ci suba soobu nañu ci ab xiifal ngir ñu may leen ñu def seen master.
Ñun dañoo def suñu examen, résultat yi génn, ñun ñu am matière yu ñu validé ba pare, ñu jàpp na ñun dañoo war a am le nombre de crédits pour s'inscrire en master. Administration bi jël suñu crédit yi, suñu points yi, converti ko en crédit. Léegi ñun nag façon bu ko administration bi defee, ñun moom lañ d'accordul.
Ñoom nee nañu kilifa yi daara ja nangu ñoo dékku benn yoon li ñuy sàkku.
Ñun dañoo jàll ay matières en système et l'administration bi converti ko en 9 crédits pour une UV. Amaan na sax UV boobu am na ñoo xam ne nii am nañ 15, am na ñoo xam ne nii am nañ 12, am na ñoo xam ne nii am nañ 10. Ñu ne ku am 15, ku am 10, ku am 9 yëpp bu ñu ko convertir 9 crédits ngay am. Sa système LMD bi wax na compensation, ñun gisuñu compensation ci biir. Waxtaan nañ ak administration bi pendant une semaine, ñu ngi wax ak administration bi di dialoguer, di xool comment faire pour trouver une solution, mais ñoom xamal nañu ne ñoom mootu ci dara.
Ki jiite faculté boobu nag nee na ndongo yi lenn rekk lañu mën a def fi ñu toll mooy ñu defaat licence.
Toog ne damay def grève de la faim, Ndax dama bëgg ñu repêcher ma, may ma li ma manqué ma dem. Kooku amul ci benn université. Bi ñu paree ñu laaj leen, ñu xool li ñu am yépp, ñu xool ne ñoom kat manqué na leen benn unité de valeur. Ñu ne leen léegi mën ngeen redoubler pour benn unité de valeur boobu ngi leen manqué, su ngeen ko amee déwén ngeen am seen diplôme licence. Ñu ne nag nañ leen ko may. Du droit, dañ la koy mën a may rek, ñu may lañ ko.
Ci 316 ndongo yi ñu jàpp ne dogal bi ci lañu bokk, lu tollook 50 rekk ñoo amal xiifal bi tey jii. Fi ñu toll sax kenn ci ñoom jot naa tëdd feebar, ñu yóbbu ko l'hôpital. Ay naataangoom di sàkku ndimbal.
Auto école yi ñi fay jàngale dawal ñoom tam ñaxtu la ñu amal. Seen ñaxtu googu nag ak ji nañ ko ba ca service des mines. Li ñu xam ne daal moom mooy dogal bi nguur gi jël aju ci wàllu impôt yi, yokk wàllu timbre bi ci wàllu dawal oto yi, jëlee ko ci 400 yóbbu ko ci 800. Ñoom ne ñu mënuñu koo dégg te itam dinañ ko xeex ba fu xeex mën a yem. Directeur des mines nag daje na ci ak ñoom ba ne dina ci wut saafara ci nu mu gën gaawee. Ñoom ne lu ci mën a am daal xeex bi ñu sumb duñ ko ba fi léegi amuñ ci ndam. Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé.
Toll nañu ci lu ëpp 100 moniteur ak employé auto école. Tey ñu am togaanu ñaxtu fii ci service des mines ngir naqarlu li nga xam ne moom mooy yokk gi ñu yokk taxi yi ci permis yi.
Dañu jug fekk impôt doublé ñu taxe candidat, taxe examen wu candidat yi. Alors loolu dañ ko prévoir loon, voilà. Te suñ ñu oon sax ñu waxtaan ci balaa ñu imposer, mënu naroon nañu xam ni ñuy def. Mais dañu jug ci benn bés ci suba teel, voilà, direction bi génn ñu circulaire, bëgg ñu imposer circulaire. Ñu ne ko loolu mënul am. Loolu la ñuy revendiquer parce que taxe yi dafa dem du simple au double. Loolu forfait bi ñuy contacté woon ak candidat yi, loolu sóoraale wuñ ko ci. Voilà, kon léegi fii li ñu mën def mooy taxe yi mënul jaar, mënul jaar. Balaa muy jaar fokk waa impôt, direction impôt oo ñu waxtaan ci xool nag la ñu mun taxer auto école. Mais mënuñu xëy rek du jour au lendemain double ñu taxé parce que loolu bokkul ci forfait bi ñuy jël ak élèves.
Ñu moniteur auto école yooyu nag daje nañu ki nga xam ne moom mooy directeur des mines. Ndaje googu nag génnee nañ ci ak mbégte, wante terewut li nga xam ne mooy arrêté bi ñu arrêté passage permis yi, ñoom ña nga ca nekk ba tey tant que satisfaire ñu seeni revendication.
Bi Yàlla defee tamit ñu ñëw ci borom kër gi, dañoo ñëw occupé këram. Bi ñu occupé këram aussi, ñu xam ne bi ñu defee li ñu war a def ba pare, war nañoo mën a dem rendre ko compte ne ko lii moo tax ñu dugg sa kër def fi lii. Biñ ko waxee tamit ak ñun, parce que aussi Sénégal lañ dëkk, information yu ñu jot a am ci loolu tegu suñu ko muy loi sur le nouveau code des impôts, expliqué nañ ko, xamal ko nañ ko. Même boo ñu ko waxul, ñun xam nañ ne yéen ci seen bopp kenn impliqué wu leen ci, kenn boolewu leen ci waxtaan wa, te bu ñu leen ci boolewul mënuñu ci boole. Mu xam ne carrément aussi ñu ngi dund ay réalités yu doy waar ci auto école. Kon lii tamit mënu ko accepter ak ñun.
Pour l'instant examen yëpp la ñuy bloqué jusqu'à nouvel ordre. Amatul examen permis de conduire jusqu'à nouvel ordre.
Décision bi li nag ñi di moniteur auto école yi ña ngay ñaax njiitub réew mi mu dugal ci loxoom balaa ñuy ñàkk seen liggéey, chômeur yi di gën a bëri fii ci Sénégal.
Njëgu téléphone yi aju ca bitim réew te ñuy romandaat ni dafay yokk. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi Modou Mamoun Ngom yi nga xam ni kilifa la ci wàllu jokko gi ci biir gouvernement bi, dañu war a jàpp rek ni kon luy wàññeeku lay doon, waaye doonu luy mën a yokk, ndax itam président de la République ca la mu xamle woon mooy njëg gi nañu ko yokkee woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, wàññite daf cay am. Loolee la xamle moom Modou Mamoun Ngom. Mi ngi ko xamle nag ci bi muy dajee ak kàngami ARTP yi doon teew ci ndaje mi technicien Sonatel yi doon amal ci lu aju ci câble sous-marin boobu faral di am ay jafe-jafe. Dañ ci ànd ak Dissa Prera ak Alioune Diagne ci leeral yi mu ci indi moom Modou Mamoun Ngom.
Appel entrant yi, bu ma jëlee sa question bi, peut-être surtaxe bi ci amoon moo tax nga koy wax. Te loolu président Macky Sall jël na décret boo xam ne nii da koy supprimer. Loolu bépp sénégalais bu nekk bitim réew war nga koo xam. Donc li nga daa jëndee avant surtaxe boobu di am si appel entrant yi, normalement war nga dellu ci prix yooyu wala yu ko gën a tuuti. Donc question boobu, comme ni ma ko waxee sànq, mi ngi sunu ginnaaw parce que am na décret boo xam ne nii supprimer na ko, annulé nañ ko. État Sénégal jël na ay mesures depuis bi fi président Macky Sall ñëwee pour loolu ñu supprimer ko. Donc loolu normalement téléphone bi war na gën a moins cher pour ñi nga xam ne nii ñi ngi bitim réew.
Wàllu politique, lu aju ci déclaration de patrimoine, dégg nañu ci Moustapha Niass, njiitu Assemblée nationale, waaye dafa xam ne ni moom daal mbir mi nekkul ci ay loxoom. Premier ministre Abdoul Mbaye moo ci war a àddu, sàkku ci Assemblée nationale ñu indi ci li nga xam ni mooy taxawaay bi ci war ba képp koo xam ni kilifa nga ci réew mi nga mën a def sa déclaration de patrimoine. Waa Forum Civil nag jàpp ni loolu dafa sori, moom député la, moom Moustapha Niass, kon war nañ ko mën a xaar ci moom mu indi ci ay maanaam yitteem ci nu mu gën gaawee ba loolee mën a jàppandi ca penc ma. Chérif Dia ak Yaaya Diallo lañ ciy déglu ci reportage bi ñu ci def.
Bu fekkente ni sax moom président de l'Assemblée nationale def na déclaration patrimoine am, moom Moustapha Niass mi ngi xaar ñu voté benn loi rek bu mën a jëmmal loolu. Ba tax na mu ne bind na benn lettre premier ministre ngir gouvernement bi def proposition de loi spéciale ngir ñu mën ko voté ca Assemblée nationale.
Président de l'Assemblée nationale ak ni mu yàgg, ni mu xamee état ak ni mu yàggee état, xamoon na ne bu demee ci conseil constitutionnel, conseil constitutionnel dina na ko loi bi yow kat sa déclaration bii nii duñ ko jël, parce que amul benn texte bu naan nañ ko jël. Je pense que man fi ñu doon xaaree président Assemblée nationale en tant que député, en tant que également membre mouvance présidentielle, moom def proposition de loi boo xam ne dinañ wax fan la, kañ la ak naka nañuy defee déclaration patrimoine. Je pense que bu mu jël rek bal bi daal ko jox premier ministre.
Di fàttali ni ci 22 ci weeru décembre, Assemblée nationale adopté woon na benn loi bu jëm ci gestion finance publique, wante loi boobu matul. Bi ko war a mottali mooy loi spéciale bu wax ci wàllu déclaration patrimoine boo xamante ni soxalul rek ñii di élu yi.
Loi bu dafa ne ci point ci juróom-ñaari ponkam, dafa ne képp kuy haut fonctionnaire, maanaam nga nekk administrateur civil, nekk haut fonctionnaire, nga nekk contrôleur inspection générale d'État, wala nga nekk benn bépp corps de contrôle bu mu mun doon, surtout nag ñi wax waa impôt domaine, ñi nga xam ne dañuy laal xaalis lu bari, waa douane, waa trésor, ñëpp ku fa képp ku fay haut fonctionnaire war nga def déclaration de patrimoine. Même képp kuy administrateur civil ak képp kuy haut fonctionnaire war nga def tey ci déclaration de patrimoine, ak képp kuy élu. Loi bi dafa loolu la wax, waaye dafa ne naka nañ koy defee ak fan nañ koy defee ak kañ nañ koy defee, loolu beneen loi spécifique moo koy wax.
Ci benn communiqué bu mu xaatim démb, Moustapha Niass xamal nañu ne ci 25 ci weeru janvier la daal di déposé woon déclaration patrimoine am ca Conseil constitutionnel. Balaa moom nag njiitu réew mi Macky Sall def na ko, maire de Dakar nu ni mel ak yeneen ni élu, ñuy xaar rek ñu voté boobu loi.
Assemblée nationale boobu ngeen di seen fa la ñuy des, ndax seen daamar yi ñu doon xaar mu tolloon ci 150 oto, ay weer a ngi nii ñoom député yi di ko xaar. Oto yooyu egsi na, lu toll ci 4 milliards def nañ ko ci oto yooyee ba kenn ku ci ne ci député tey jot nga sa oto, mu toll ci 4 milliards ni ñu ko waxee. Leeral yi ak Dissa Prera.
Jafe-jafe transport dëddu na député yu Assemblée nationale. État du Sénégal commandé woon lu toll ci 100 4x4 ak 50. Fi mu toll nii nag woto yooyu yegsi nañu ci concessionnaire bi, ba am sax yenn ci député yoo xam ne tàmbali nañoo jël seen ay woto de fonction. Ci xayma, nguur gi débloqué lu toll ci 4 milliards ci sunu xaalis, ndax oto bu nekk mu ngi doon jar 28 millions. Mu nekk doxalin bu nga xam ne ku jëkk politique gi ŋàññ nañ ko, ginnaaw salaire wu 2 millions, 1000 litre essence wu weer wu nekk ak passeport diplomatique pour député yi ak seen ay soxna. Oto yu bakkene yi tegu si ku jegi jàpp ne mbir mi daa ëpp. Ci fàttali, député yi fi jóge woon ñoom amoon nañu ay auto de fonction de marque Hoover bu doon jar lu yées lool li oto yu bees yi di jar. Mu nekkoon oto yoo xam ne nag bi seen mandat jeexee ñoom xamatuñu sax fan la oto yi mujj.
Xorñoñal ak mitital gi ñuy def élèves yi ci biir école yi, loolu nag dellusiwaat na, ndax nemmeeku nañu ko fële nga xam ni moom mooy ca complexe scolaire Abba Sall. Am na fa benn xale boo xam ni ki ko doon jàngal moo ko duma ba dagg loxo ba. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy kilifay école ba sax weddi nañu ko. Leeral yi ak Faty Dieng, Yaya Diallo reportage.
Fii ci Mbengeen ak dal lañu nemmeeku ci suba gi, Khadija di xoolaat loxo ndeyjooram gannaaw ba nu daggee baaraamam ay bés yi nu génn.
Sama maîtresse moo ma dem dóor. Dama doon nodd rek mu wax ma Khadija viens ici, yeneen élève noo doon wax. Yeneen élève noo doon wax, papa tam mu wax ma Khadija viens ici, mu dem dóor ma. Lii la defoon, papa tam mu def nii dóor.
Waaw, si gàttal, xale bi dafa wàcc veille Noël di jooy ne ma loxoom dafay métti. Ma nekk loolu jot mu ne maîtresse moo ko dóor. Bu ñu demee hôpital, on a trouvé que ndekete yax bi, yaxu baaraam bi dafa toj, te tojatu tojatu yi gaaw la toj.
Te dafa am yenn façon toj-toj yoo xam ne boo ko plâtré dafay mujjee lekk loxo bi yëpp, dañuy def lu ñuy wax gangrène. Alors hôpital, ils ont décidé ñu daal di amputé baaraam bi.
Papay tut tànk bi mer ba futtu ne xamul lu waral lii, muy joxañ baaraamu tuuma soxna si jàngal doomam.
Dama demoon école am et une semaine après pour jël benn livre lecture am pour da ko defal ay cours rattrapage mu bañ a perdre. Noonu nu ma koy jëlee noonu, secrétaire bi nu may gis mu may laaj ndax xale bi mu ngi tane. Ma ne ko mi ngi tane, mais bëggoon naa tamit maîtresse am di ko ñëw di ko nemmeeku. Bu loolu amee nag, maîtresse ni muy génnee noonu, secrétaire di ko rappelé rek mu tàccu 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 secrétaire ne ko dimbali leen ma, xale bi man lu ko dal man teguma ko affaire yooyu. Ma ne ko madame, mais xale bi yaa ko dóor ba loxo bi toj, loxo bi damm na, loxo bi damm na ba ñu amputé ko, ba ñu dagg loxo bi, nga naan lu ko dal teguloo ko. Mu ne waa bu dee loolu kon boog maa tey.
Ñu dem ci beneen bërëb fekk fa yeneen nit ñu yëkkati yeneen kàddu, lépp soxal mbir moomee. Ñu ngi fii ci école bi nu duppee Abbas Sall, ci daara ji nag ci la Khadija doon jànge. Fii nag jàngalekat yi ñoom daal yaakaaruñu ne soxna si ñu joxañ baaraamu tuuma moom moo def jéye jile.
École bi am na 19 at, mosuñu am problème bu mel nii. Te ki ñu tuumaal mosul nangu ne moo ko def. Moom li ma waxoon, chaque jour day changer wax. Moom daf ma ne woon octobre la am. Léegi ci xam naa ne avocat moo ko wax, léegi fu mu jaar mu ne non non, décembre la am. Te ñun xale bi def na composition am, def na lépp. Composition bi le 19 la ñu pare, maître yi def conseil de classe le 20, moom papa ji ñëw jël bulletin bi, mais signalé wu ñu dara.
Waxtu wi ñuy àddoo nag yoon mi ngi saytu bu baax a baax mbir moomee, waaye lu mu ci mën a doon nag Khadija mi ngi dund ak lu yéeme, ndax gune gu jigéen gi ay atam toll ci 6, ñàkk na benn baaraamam te dootu ko amati ba faw.
Ñàkk na baaraamam, ñu yóbbu ko l'hôpital, daanaka mujj ko dagg ca l'hôpital ba li nga xam ni moom mooy Sédhiou, fa la ñu jëm, ndax foofa moom jàppal bàyyil bu tar moo fa am dox ci diggante kilifay l'hôpital ba ak syndicaliste ya. Li ñuy ñaawlu moom mooy lu aju ci ay contrat toll ci 11 yoo xam ni directeur ba moom moo ko fa defoon. Loolee ñaawlu nañ ko, ñaawlu nañ itam nekkinu li nga xam ni moom mooy gaanuwaay ak fa nga xam ni foofee la ñuy opéré ñi am jàngoro ju ñu war a mën a opéré. Loolu yëpp dafa nekk ay bërëb yoo xam ni na mu mel dafa jéggi dayoo te jaaduwul. Loolee la ñuy ñaawlu. Thierno Laurent Mendy ak Bakary Konté ci leeral yi.
Collectif liggéeykat yi nekk fii ci hôpital bu Sédhiou, corps médical bi ak syndicat SUTSAT, ñoom nag mere nañ loolu directeur sortant bu hôpital bu Sédhiou.
Yëngatu yëngatu bu mel ni di signer ay contrat ay agent yoo xamante ne si biñ ko affecté ba léegi muy jël ay signature contrat à durée déterminée ak indéterminée si agent yu incompétent 5 jours après biñ ko affecté ba pare.
Exemple maternité, donc foofu am na 27 lal pour benn toilette boo xamante ne aussi bien maladie que accompagnant ñoo koy utiliser. Bloc mooy fi ñu defee opération chirurgicale yi, lavabo bi doxul, te ñëpp xam nañ njëriñu lavabo chirurgical pour un bloc. Loolu tam benn exemple la. Nga jël exemple service d'urgence bi. Bon, c'est vrai que nee nañ ubbi nañ service d'urgence, mais service d'urgence bi pour kese la.
Docteur Ousmane Gueye nekk directeur sortant, moom nag di weddi tuuma yooyu ba pare nag réalisation yoo xamante ne def na ko fii ci hôpital bi mu daal koy xamale.
Waaye la ñuy wax yenuwul benn maana, ay problème personnel la. Kii di chirurgien bi daf fi bindoon note ne du jël urgence, ma bind ko lettre ne ko boo ko deful nga jël sa responsabilité, mooy yónni ko ci gouverneur, yónni ko ci président conseil d'administration. Boole ci da doon contractuel ñu ko daan fay ay prime. Léegi bi ko état bi jëlee, ñu ne ko prime yooyu dootuñu la ko fay, dañ lay fay comme yeneen chef de service yi. Fukk ma nit laa jëloon, ñoom ñoo ñëw ñu waxtaan ak man ba yokk ci benn, muy soxna si naan Aram Bodian, muy moom moo nekk 11. Direction bi ñu nekk nii di wax amu fi woon, ñun ñoo ko fi def. Service d'urgence bu ñu ubbi mu am juróom-ñetti lal, ñoo ko fi def. Tey pharmacie bi may jël pharmacie bi 1 million moo fa nekkoon, tey jii ñu ngi 10 million ak juróom-ñett. Yéen ñi gis ngeen ko, filmer ngeen ko. Produit yi ñuy wax dafa rupture amul fenn, ñun mosuñoo évacuer.
Moom nag di ne liggéeykat yooyu lu ñu bëgg daal di perturber fonctionnement hôpital bi pour daal di def pression ci directeur bu bees bi.
Tàggat yaram mbokk yi, ci lañuy dikk yaatal ko, wax lu jëm ci association internationale bi nga xam ne dafa ëmb journaliste yi yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ñoom li ñu bëgg moom mooy amal congrès, maanaam congrès muy lël bu yaatu boo xam ni day gën a dëgëral seen kuréel googu. Ñi ngi ko jàpp nag 21 jàpp 22 ci weeru février. Ki nga xam ne nag moom moo jiite ANPS buy ne muy association sportive bu Sénégal di Mamadou Koumé, yi kàddu la ci dénk Cheikh Sadibou Diarra ak Adja Ndiaye, ñu teewlu yooyu kàddu.
Ndaje lu am solo la. Boo xoolee ni y a 20 pays africains yu fi teewee ci àddina bi nag, partout dafa am ay association nationale. Boo jëlee association nationale yi ci kaw, am na ay association continentale. Europe am na, Asie am na, Amérique am na, Afrique aussi dafa war a am. Mais Afrique depuis 10 at a ngi nii ñoo ngi jéem a defar association bi, mais dafa am ay jafe-jafe yu bare. Kon nag président international bi mooy Gianni Merlo, moom moo laaj waa Sénégal: est-ce que mën ngeen organiser fii ci Dakar réunion boo xamante ni pays africains yëpp dañuy teewee, ñu xool bu ñu ndax bu ñu waxtaanee dinañ juboo ci suñu biir. Kon nag loolu moo waral réunion bi nga xamante ni moo fi am tey ak ëllëg ci Dakar.
Fédération sénégalaise bu football, ci kàddu maître Augustin Senghor, moom li muy sàkku moom mooy wax yenn yi nga xam ne daal dañ koy jëmale ci arbitre yi ak wàllu football bi sax ca fa mu gën a kawe. Gis nañ ne ñenn dañuy jóg di ko ŋàññ, loolu nag war nañ cee mën a jël ay matuwaay. Sàkku na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite football professionnel bi ñu jël ci seeni matuwaay. Lu ko mooy fédération sénégalaise bu football dina ci jël ay matuwaay, ndax lu bu ko deful kàddu yi nga xam ne dafay jib te nga ñagas mën a jëm ci arbitre yi, jëm ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk football bi, mën na dem ba indi fitna ci stade yi, te loolee mën naa ñàkk. Ñu déglu maître Augustin Senghor ak Cheikh Sadibou Diarra.
Wax mooy il faut que ñu fexe ñi nga xam ne ñoo yor football professionnel bi fexe dakkal li nga xam ne mooy déclaration yi ñuy def après match yi. Léegi li ñu gis mooy ku gagné yuuxu ne man maa mën, maa gën a jekk, mais bu fekkee ne da nga ñàkk, li ngay def mooy ut baaraamu tuuma booy teg soit si arbitre, soit si keneen pour ne loolu moo tax ma ñàkk. Donc te defe naa sport àndul ak loolu, fair play la. Te am naa yaakaar ne ligue professionnelle seen wàlla bi nga xam ne football fédération moo leen ko dënk, dinañ jël ay matukaay pour que loolu dakk. Buñ ko deful, ñun comité exécutif dinañu jël ay matukaay, parce que am nañu maanaam ay matukaay yoo xam ne tëral nañ ko ci charte yi, muy code d'éthique bi ak code disciplinaire bi, pour na mën a teg daan li nga xam ne man dam ko jàppee comme violence.
Maître Augustin Senghor wax na tam lu aju ci CAN Senior 2009, mu xam le ni Sénégal pareeguñu ngir mën ko organiser ndax infrastructure ya ca war Sénégal amu ko. Noonu la ko xamle, di xaar nag loolee jàppandi ngir ñu mën a xool nu ñuy mën a def ba CAN bu ni mel ñu mën ko organiser ci biir réew mi. Leneen lu ñu nemmeeku ci footballu Sénégal nag mooy attaquant yi di doomu Sénégal yi nga xam ne dañuy football ca bitim réew gëj nañoo dugal ay but. Kenn ku ci ne mel na ni ni nga tàngee woon di dugal ay but gisatuñu ko ci ñu bari ci ñoom. Lan moo ko waral nag? Am na ci reportage bu ci Cheikh Sadibou Diarra def, ñu ànd seetaan ko.
2013 jigagul attaquant gaynde yi. Bi at bi dooree ba léegi, ñoom ñooñu mënaguñu taal caax yi lu bari ci club ya ñu nekk. Loolu nag li ko mën a waral bari na.
Mën na nekk méforme, mën na nekk concurrence, mën na nekk blessure, donc mën na nekk doute. À la longue dafay user joueur bi et mën na ko affecter physiquement et mentalement.
Jafe-jafe yi attaquant gaynde yi nekkee jamono ji, est-ce que mënula indi ay njàqare Alain Giresse bi nga xam ne moo leen tàggat, bu ñu xoolee benn weer rek moo des ci match bi nga xam ne moo war a opposé Sénégal ak Angola?
Non, il faut savoir que équipe nationale ak club du benn. Comme li ma wax sànq, motivation yi du nekk benn, parce que ñoom aussi, même bu ñu doxul seen club, am nañ envie wane quelque chose de positif en équipe nationale. Heureusement que ñoom ñëpp sax nekkuñu ci même longueur d'onde bi, puisque Mame Birame Diouf, gis nañ ko Hanovre, il marque souvent en championnat ak UEFA League.
Li ci xaw a doon xel ñaar mooy ñëpp ñëpp la dalandoo en même temps quoi. Loolu moo mën a peut-être tiital entraîneur bi. Par exemple Moussa Sow bi mujjee dugal équipe nationale la dugalee. Donc loolu c'est point la boo xamee ne peut-être bu ñëwaatee ci sélection bi dina ko permettre mu amaat confiance, dem gën a am motivation pour dugal.
Attaquant yooyu ñoo fi sës ci gis-gisu Ndiassé Samb, nee na équipe nationale bu Sénégal amul leneen.
Alternative moom mënul am, parce que Attaquant yi ñu am, bon, ñëpp xam nañ leen fi mu nekk nii, ñoom ñoo fi mën. Booy jël liste bi du gudd parce que Papiss Cissé la, Moussa Sow, Dame Ndoye, Mame Birame. Ñoo mën a lijjanti problème Sénégal. Doo dem jëli koo xamee ni bon, peut-être musul am sélection wala koo xam ne amoo garantie ci moom, nga jël ko ne pour premier match officiel am bu kii, parce que je pense que Giresse ñi mu woowoon ci premier match bi, mun nañu wax ni 90% yi dina leen woowaat.
Gaynde yi dinañ daje ak waa Angola ci 24 ci weeru mars bi ñu dëgmal. Balay boobu ñu am yaakaar rek ne Papiss Demba Cissé, Demba Ba, Moussa Sow ak ñeneen ñi dinañu dellu ci seen mënin.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, mbokk yi. Ci noonu la ñuy sooboo nag ci gan gi Mamadou Badji lay wuyoo. Bala ñu ciy soobu li nga xam ni moo tax ñu invité ko, aju ci bés bi nga xam ni dafa wërngal këpp ci àddina bi, ñu jagleel ko wàllu kàllaama yi nga xam dañ koy nàmp ci biir réew mi. Loolu nag tax na ba Télévision Futurs Médias demoon ca Liberté 6 sax ci bis bi tey jii. Dem na ci benn école boo xam ni lam fa gën a nemmeeku mooy olof sax lañ fa gën a jàngale ni français. Teewul nag ay jafe-jafe dina ciy faral di am. Aminata Mbaxe Sow ak Yaaya Diallo.
Benn ci classe fii ci école Liberté 6A bokk na lu ñuy jàngal ndaw ñi di wolof. Fii nag jàngal xale yi langue yi nga xam ni moom la ñu làkk bokk na ci programme yi.
Alphabet wolof ak mathématique wolof, français comme ni mu amee lecture ci français noonu la amee lecture ci wolof, ni mu amee activité numérique ci français noonu la amee activité numérique ci wolof. Loolu yëpp dañ koy jàng. Dañ jël lépp léegi njàng wolof dañ ko dugal ci biir emploi temps bi, beratuñ ko comme niñ doon jàngalee bu njëkk di xaar ba ngoon ñu ñëw jàngal leen wolof ñu dem ñibbi. Déedéet, lépp dañ ko dugal ci biir heure normale yi nga xam ne moom nekk ci emploi temps bi.
Njàngaleem wolof boobu tàmbale nañ ko ci école boobu ci atum 2010. Classe yiñ ci tànn nag mooy CI, CP.
Jàngale olof ba léegi ñun li ñu xool te dañu ko gis sax sur le terrain mooy xale yi dafa am qualité apprentissage. Xale yi seen bopp, français bi ci boppam dañ ko gën a gën a gën a maîtriser. Buñ ko comparé ak classe, ñaari classe la, classe témoin bi ak classe bi jàng ci kii olof bi, dañoo constaté ne classe bi jàng olof résultat moo gën a baax beneen classe bi. Non seulement moo gën a baax beneen classe, mais département Grand Dakar yëpp classe bi jàng olof bi résultat moo gën a baax.
Waaye ci njàngaleem wolof boobu nag ñu ngi ci nemmeeku ay jafe-jafe.
Njàngum wolof bi amal na ñu njëriñ, wax dëgg yàlla, dina tax xale yi sawar ci njàng mi te yombal na tamit njàngum français mi. Waaye ñàkkul ay jafe-jafe ndax boobu ba tey amaguñu ay téere yuñ jàngee. Dañ ñu diggoon ay téere waaye téere yi ba léegi ñëwul, te xam nga loolu tamit dina xaw a tardé liggéey bi.
Li ñu gënal mooy mu am suivi, parce que baax na ci xale yi baax boo xam ne bu ñu sañoon dafay continuer, dafay am suivi, dafay continuer ba CM2, parce que ñun ci terrain bi xam nañu ne baax na ci xale yi, parce que daf leen di aider ñu gën a gën a gën a maîtriser français bi.
Fii ci Sénégal nag tàmm nañu jàngal ndaw ñi seen langue yi ñu làkk ci atum 1975. Ci 2002 ba jàpp 2010 ñu tàmmale waat beneen expérience. Waaye bu ñu sukkandikoo ci waa direction de l'alphabétisation et des langues nationales, ci atum 2014 fas yéene nañu ubbi lu toll ci 30 classe ñu jàngal ci 6 làkk yu niroowut.
Mamadou Badji moom la ñu fas yéene dalal. Mamadou Badji nag kilifa la ci.